Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Waaw, Daara Al Himma, kàddu Abu Ubayda mi ngi ko tàmbalee ci sant Yàlla bu baax rek. Sant Yàlla moom, sant na Yàlla bu baax a baax ci li nga xam ni moom moo fi jaar te Yàlla defal leen ci ndam lu yaatu yaatu. Sant peuple palestinien, sant mbokki jullit yi, sant mbokki arabam yi, te loolu nag mën na ko. Waaw, ci li nga xam ne xew na tey jii ci dibéer jii, waaw, muy 471 jours, muy maaraka Tufaan Aqsa at-taarixiya allati daqat al mismaara al aqir bi naxsi ihtilal azail doona shakk. Kon Abu Ubayda sant na bu baax a baax ci journée historique bi nga xam ne mooy Tufaan Aqsa bi nga xam ne nii pontam boobu yi nga xam ne nii moom jël na ko daaj ko ci jaatu Israël mi nga xam ne nii moom dañ na te dootu sikki sàkk amul ne dootu am. Tey peuple palestinien bi joxe na lim am lépp ngir liberté am ak muxaddas ay muxaddasaatam, bismillah, ngir défendre ko, défendre goo xam ne mësta am ci histoire. Kon loolu te yaakaar naa ñëpp tañu seen bopp seen bët. Abu Ubayda tamit nee na mi ngi saluer bu baax a baax waa bande Gaza yëpp ci li nga xam def nañ ko, muy jàmmaarloo boo xam ne nii jàmmaarloo bu taarix doon ko bind, boo xam ne nii bu am solo la ci peuple palestinien. Li mu def lépp nag ngir défendre suufam ak liberté am ak mu xaddasaatam. Loolu nag kaar la boo xam ne fa mu déparé sori na, ñu sañit ñu bëri bëri jaar ca. Loolu nag mat na 15 mois, waaye nag lañ doon jaay ci loola am na ci bénéfice bu baax a baax a baax. Te it deret yooyu ci tuuru du dem ci neen. Kon loolu ngeen doon dox, yéen ña xam yéen waa résistance bi, seen résilience bi ngeen def ak bañ ngeen bañ ci circonstances yoo xam yu métti métti la, yoo xam ne nii xel sax nangu ko. Kon loolu di mu ci neen. Mu ne nag Tufaan Aqsa bi nag dafa tàmbali axe boo xam ne nii soppi na zone boobu complètement, te it indi na benn égalité ak équation boo xam ne nii ci conflit bi Israël mu ko woon a xalaat sax. Waaw, loolu lépp Abu Ubayda wax na ko. Nee na muxaawam bii ak peuple palestinien bii indi nañ benn modèle boo xam ne nii musta am ci kattan ak défendre seen suuf ak bañ guñ bañ, ndax yàq nañ ci ay jumtukaay Israël lu tolloog 2000 ay jumtukaay, 2000, 2000 ci ay jumtukaay yoo xam ne mën nañoo noté ne yàqu nañ ko. Ngay xool na benn bu ne di jar 6 millions de dollars wala yu mel noonu. Loolu kenn mën ko xam. Abu Ubayda tamit nee na maharikatu Tufaan Aqsa bii ubbi na ay jabahaat yu bëree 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 bëri, forcé na Israël tamit mu wéeru ci yeneen force internationaux yi nga xam ne ñoo gën a mag pour ñu jàppante ko, moo xam ne mënut demee boppam, ndax ñoom ñoo naa ko defal mu def baal mu baax. Kon loolu Abu Ubayda wax na ko, te loolu ku ne xam na loolu. Abu Ubayda nee na Tufaan Aqsa bii envoyé na benn message ci àddina bépp, xam ne Israël day kàcc, du wax kat dëgg, ndax kisbatun kabira woo xam ne nii def na ko. Te it kàccam wu rëy woo noonu da nekk doon jeexital ju rëy rëy ci son boobu yi, ñëpp dañ ko bàyyi xel. Abu Ubayda tamit nee na xeex bi nga xam xeex nañ ko ak mboolem fasayle muxaawama bi nekk benn sàppe ci barab bu ne rek ngir xeex bande Gaza, loolu lépp daal ak frappe bi nga xam Israël frappé nañ ko ak frappé nañ ko ñoom, loolu lépp doon am solo, ndax nee nañ ñoom dóor nañ Israël dóor yu métti yoo xam ne nii teg nañ ko ay pertaange yoo xam ne yu tiis la ci moom. Waaw, ndax nee na moom Abu Ubayda nee na xeex bi ñu xeex pour ma défendre Masjid Aqsa ak tuur gi ñu tuur soo seen deret muy li gën a cher ci ñoom, gën a cher ci ñoom, loolu moom bépp ñu ko imaginer. Waaye nag innama yuwaffa saabiruna ajrahum bi xayri hisaab, loolu mu Alxuraan ko wax. Waaw, ñi nga xam ñooy muñ te taxaw temm fa seen jàmmaar lool, ñooñu seen yoon Yàlla ne danaa leen ko jox ci lu dul ma koy këlki naan ñaata la nan la. Abu Ubayda nee na suñu jàmbaar yi xeex nañ ci tar, xeex na ci métti métti ak ci njàmbaar goo xam nii ba dernier xeex bi mosu ñoo wane yeefus mukk mukk mukk. Kon loolu Abu Ubayda wax na ko. Nee na ñun nag xeex gi ñu doon xeex nii Amuñu ko àpp. Jàmmaar la moom kut kaa kut rek, dem ba ilaa axir ramaq, dem ba jeex tàkk tàkk tàkk. Waaw, xeex moom nu ko Israël bëggee dañu dem ci ak moom ci circonstance bi mu mën a doon rek, amul ay calcul dara, dem rek, dem ba jeex rek. Waaw, Abu Ubayda nee nañu Israël ak bu ñu ko dumaa dumay métti rek, mu toggoo ñaay njaay àll gi muy njaay àll ci bépp yoon wax, yaakaar ne bu ko defee ci ñaawteef rek ak ci mbon rek, yaakaar ne dana ki, waaye taxut pour Palestine bi arrière. Abu Ubayda nee na fent nañ ñun waa bande de Gaza yi ci xeeti moyen ni ñuy téye otage, fent na ci yoon woo xam ne nii xel sax mënu ko xalaat. Waaw, loolu tax na Israël xaw nañoo dee, te ñun réussir nañ ci rey nañ ci ñoom ñu bëree bëree bëri, te ñun ni ñuy téye otage wan nañ ci yoon woo xam ne ñoom kenn mënut a xam doon, te loolu mooy lu dëgg. Abu Ubayda nee na am na ay mandarga yu mag a mag a mag a mag ci xeex bi yoo xam ne feeñ na di wane ne kat ñun xeex bi ñuy def nii gëm-gëm moo ko lal. Waaw, te it loolu wane na kat ñett ñoo xam ne ñàkk na seen bakkan, mooy Ismaïl Haniya ak Al-Haruri ak Sinwar, mooy Cheikh Saleh Al-Haruri ak Yahya Sinwar mi nga xam ñàkkoon nañ seen bakkan. Ñoo lépp di wane ne ñun dañuy joxe li gën a mag. Waaw, Abu Ubayda nee na noon bi nga xam ne ab criminel la, mooy musiba, mooy cosaanul balaa ci son boobu yi, moom fekk mi ngi fi rek balaa mi ngi fi. Waaw, léegi nag li am solo nag mooy fexe taxaw temm nag ak teg ay plan yoo xam ne nii ba moom dootu am na, dootu Israël moom dootu am. Loolu rek moo mën a tax jàmm am foofu ci son boobu, te loolu mooy li wér. Waaye nag xeex bu jafe-jafe-jafe lay doon nag, ndax ñeen àndal muy naar yeneen wër ay traître lañu. Abu Ubayda nee na mi ngi saluer di nuyu baax a baax waa Jenin ñi nga xam ne ñoom joxe nañ seen bopp. Day mel ne daal joxe seen bopp gi moom way saantum ajinnatun fi butuuni ummahaatikum, day mel ne daal bi ñu joxe seen bopp man day mel ni ci mbéemur lañu woon rek. Kon loolu doon lu am solo. Israël na li man lépp def na ko pour mën a mu xaatu taxjir boobu, mooy plan gàddaay la googi ci pour Palestine, waaye loolu daa échec. Abu Ubayda nee na responsabilité yi nga xam dina nañ ko ci bande Gaza ak Cisjordanie bi ak Jenin, ah loolu def nañ lu mën lépp pour jël seen responsabilité pour mën leen a kii, waaye loolu taxut, loolu daa mujj échec. Abu Ubayda nee na taxaw gi nga xam ne nii jàmbaari Cisjordanie bi taxaw nañ ko ak bande Gaza, loolu taxaw gu responsable la, taxaw gu honorable la, taxaw gu tedd nga la ci plan yi nga xam Israël doon na ko teg. Waaw, nee na li nga xam d'accord nañ tamit ci ay accord tamit lu jàpp ne woon la depuis ay at. Waaw, waaye nag Netanyahu ak gouvernement dañoo échec, te lii mënoon naa nekk bu yàgg-yàgg, ndax dañu ne forcé ñu taxawal cessez-le-feu bi ak ñu wéyal xeeti accord yëpp. Loolu moo waxoo wax na ko ci ay kàddoom. Waaw, Abu Ubayda tamit wax na ne ñi sant bu baax a baax ñi nga xam ñoo ñàkk seen bakkan, di leen ñaanal Yàlla. Ka ca kaw nag mooy Ismaïl Haniya ak Cheikh Saleh Al-Haruri ak Yahya Sinwar. Waaw, loolu lépp Abu Ubayda dikk na ci. Kàddu yi nag xam nga daa gudd lool, dañoo tënkoon yenn points yi rek yu gën a essentiel ci kii yi. Waaw, ndax moom nee na moom li am solo rek mooy maaraka Tuufaan Aqsa bii ubbi na ay front yu bëree bëri ci Israël, teg na ko tamit ay dégâts ak i pertange ci wàllu économie, ndax tëj nañ ko ci géej gi ba tax amatu dara. Waaw, àddina bépp convaincre nañ leen, wax na leen Israël ab dictature la, Israël tamit day ab tooñkat, àddina bi xam nañ loolu, te loolu moom leer na. Message bi ñu bëgg a àggale moom àddina bi xam nañ ko. Waaw, ndax ñun bi ñu tàmbalee xeex ba tey xamoon nañu xeex bi doon du yomb, waaye nag te xeex bi moom mustahil la, te Israël dana ci def lu mu mën, waaye nag ñun préparé woon nañ ko. Kon Abu Ubayda am na raison ci li ñu waxoon. Waaw, loolu moom doon lu am solo. Waaw, muy xeex boo xam ne nii dañ cee engagé wu wane ne moom accord yi ñu teg faaw day am wala ñu dem ci lu Israël bëgg ñu dem ci. Xam naa ne traduire moom dafa xaw a métti, ndax dangay wax ba sonn du jeex. Waaw, nee na tamit ñi ngi présenté suñu nuyoo ak suñu salutation ak cant gu mag a mag a mag képp ko am participé na rek ci taxaw temm jàkkaarloo tooñkat yi ak ñu bon ñi, mooy suñu mbokk yi nga xam ñu ci Yaman, Ansarullah, ñoo nga xam ne ñoo ànd ak ñun Ci lépp lu ñu am ànd nañu ci ngànnaay ak di sant waa Hizbullah gi nga xam ne tamit joxe nañ njëgu seer seer ci xeex bi. Abu Ubayda tamit nee na xeex bi ñu ngi ciy sant ñëpp ñoo ànd nañu, moo xam mu xam ba nekk ca Iraq la. Nee na tamit ñu sant bu baax a baax Iran mi nga xam ne jàpp na leen, jàppale ko sax te continuer di leen jàppale, dugg ci biir yëf yi bu baax a baax a baax, te jàppale googu histoire na ko bind Iran. Abu Ubayda tamit moom sant na bépp arab boo xam jàpp na ja ci taxaw seen pegg, xam ne que xeex bi ñoom ñoo ko bokk, ñoom dañ caa nekk noonu waaye ñoom ñëpp ko ànd. Sant na waa Liban, sant na waa Iran, sant na waa Iraq. Waaw, ndax nee na moom recevoir na ay millions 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 ay message yoo xam message soutien la ci arab yeeg umma islamique bi, ñoom ñëpp daal nee na xam ne ñun lii ñu ñoo ko ànd ak mboolem gor yi nga xam ne adduna bi rek manifesté nañ ci ay millions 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 personnes di wane ne kat xeex bii ñuy xeex modèle la ci résistance. Abu Ubayda kon nañ xam ne yaa ahlana Xassa sa nab nii mahan maa hadamu al ihtilal, na ngeen xam ne nag lépp loo xam Israël màbboon na ko, ñun ñoo ko ànd tabax ko. Te it Abu Ubayda nee na nasru bil alam al kabira allati yuhaniha am na sahbina waxee samanun li tahriri ard wal insaan wa muqaddasat. Yéen waa bande Gaza nag na nga xam ne métti yoo leen dal ñun ñoo ko ànd, lu ngeen jànkuwante dañu ñun ñoo ànd jànkuwante ko. Te it coût bi ñu joxe ak njëg gi ñu joxe pour mën libérer suuf si ak humanité bi, na ngeen xam ne ñoo koy àndandoo. Kon Abu Ubayda lépp moo ko wax, ndax bépp toq deret boo xam tuur na ko ci suuf soosu rek, la ko tax a jóg mooy libérer suuf Palestine googu. Kon loolu doon lu am solo am solo goo xam ni Abu Ubayda dikk na ci ay kàddu yu yaatoo yaatoo yaatu, muy kàddu yi koo xam ne nii ay kàddoom kat gaa yi moom du naan duñ lekk duñ naan duñ nelaw, ndax Israël moom yaakaar naa ne Abu Ubayda buy wax ñoom xam nañ li wax. Waaw, kon moom alhamdulilah rek, santaat Yàlla bu baax. Kàddu yi na daa xaw a bëri, dama jaa tënk yenn point rek ci yi nga xam ne mooy yenn texte yi rek wax liir ko noonu, waaye moo lu ci ne loo ci wax rek ay jàngat yu bëree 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 bi ci biir. Waaw, kon Yàlla na Yàlla defal waa Palestine jàmm ji yaatu. Waaw, yaatoo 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 yaatu yaatu. Waaw, saay saay bon bi moom mi ngi noonu, addinaam tukki na moom Netanyahu ak ñi mu àndaloon ak Joe Biden mi nga xam ne doomu xaram ji moom jeexal na mandat ci àddina te yomal xam ne moo dootu fa am mandat, fa am mandat ay duma képp la fay amati. Waaw, alhamdulilah, Yàlla na Yàlla saxal jàmm rek ba faaw, salaamun daa'imun daal taxamu jamial palestiniyiina barke Sëriñ Saliou. Saay saay bon bi Mamadou Ali Al Huseyni, xam ngeen fàttali ko boo xam ji nii. Waaw, nga xam ni mi menace Abu Ubayda wane ne ko yow xam nañ fee nekk, yaa ngi jege Rafah lool, tax bul xool sa ginnaaw dawal dem sa naam naam, te wane ne ko nag xamee nañ la, xam nañ la, dindil sa muuraay geeg. Xam nga lii la yahud yi bëri le ñoo xam ne leen fay. Moo tax fii nii moom bi mu dawee dem Arabie Saoudi, automatiquement rek Ben Salman da koo may foofa nationalité, am na fa kër. Mooy ñaari yahud yu mag yooyu, mooy Ben Salman ak Ben Saïd, ba Imaaraat tamit am na fa kër. Waaw, këram nga ca Beyrouth mu yàq nañ ko. Waaw, waaye fii nii am na Imaaraat kër, am na ko Arabie Saoudite, am na fa nationalité, te loolu jafe la ci ara ci naa ñu mel na ñoom du ko am. Waaye fii nii yu mel nii rek lay def révélation rek, yow naa nga waajal, defal nii, def na nii, xam nañ fay nekk, na nga daw, na nga xam ne kat yow jërutu làqatu. Abu Ubayda mu nekk ci làqatu fenn lu ci yoonam moom mii woo boot na ab jullit la. Su ñu gisee ma wax ci lu mel noonu mooy dama ne la wane ne yahudi lu ñu def rek du seen xam-xam bopp, ay mbokki jullit wala yuy nuru ay jullit ñoo leen ci jàppale. Ndax kii ngeen gis booy gisee ñoom dañuy nuru ay jullit, nuru ay kilifa, te fii moom mii du mag, 1974 la, 1974 la léegi ay gaa 60 ans sax amagu ko. Waaw, 1974 li yàggut, 50 ans yi tuuti lay teg, wala xam nga damaa xam, waaw, yaakaar naa ay 50 ans la waroon, du mag. Waaye fii nii révélation rek, naa nga waajal, bindal sa dénkaan, tëjal sa mbooloo, bul xool sa ginnaaw, xamal ne yow kat pare nañ ci yow, naam naam, loolu lu ci yoonam. Ah, te Alxuraan nee na ma inna llaziina yuhibbuuna an tashil faahisha fi llaziina aamanu lahum azaabun aliim fi dunya wal aaxira. Te moom mii nii fii nii naar yu bëree bëree bëri bëri ñuy bëgg gis rek def ko lu bon a bon. Waaw, fii day làqatu Arabie Saoudite, bu nekkee day làqatu, bu nekk Émirats day làqatu, loolu ko jar. Ah, bu sax su gis mu dajal xaaxaamaare yeeg xore yi diim yi dajal ñoom di naan sama xarit, naan sama xarit diw, ñooñu lay dajal, ñooñu ay nawleem. Waaw, te moom fii nii ab conférencier la, islamologue la, nekk ab chian, doon koo xam ne dafa jegoon Hizbullah, loo bokkoon ñoom. Nga xam ne jamono jii may wax nii moom am na loo xam ne sa poste boo xam yor na ko, waaye poste boobu du ko existé wut, muy Al aminu ham alxaali li majlis islami, waaw, secrétaire général actuel pour conseil islamique arabe, moom la jiite. Waaye loolu duxut ci Liban. Waaye fii loolu ñi ku bind ay téere yu bëri, lu toll 70 téere bind na ko. Waaw, waaye nag am na amoon na fikra yoo xam ni ci wàllu politique ak wàllu bennoo ci diggante chiite ak sunni. Est-ce que ki benn la kooku dana dox ni muy doxee? Bachar Assad wax na ca, waxoon na ci imam Xaamini, waxoon na ci Ali Sistani ca Iraq, wax na ci ñu bëree bëri, wax na ci Mahir Assad, wax na ci ñu bëree bëree bëri, wan ne say Safi Diin, Hasan Nasrallah, Abu Ubayda, Khalil Hayy, ñu bëree bëri mu menacé leen, wala ne ñoom moom nañ pare, xam ne ñoom naama nangam. Hasan Nasrallah dégg naa ko, labir naa ko, nangam naam def ni nii. Bu njëkk ni mu jege woon Hizbullah ak ci commencement ba, doon koo xam ni dafa doonoon ku leen jege, bokk ci ñoom. Waaye temps yi moom fii nii Liban gam dëkk, dégg nga, dégg naa ko fan yii ci ginnaaw muy kàcc naan Liban moom bu ko neexee nu ko neex la fay dugg te moo fay dem ak dikk, day wax waxut dëgg. Waaw, ndax moom it jàppoon nañ ko fi, tëjoon, condamné na ko 5 at muy kàcc. Lii nag la kii bëri li. Waaw, xam nga ginnaaw bi rey Yahya Sinwar rahmatullahi taala alayhi, ci nga gisoon Égypte Abdou Fatah Saay Saay daal di tekki ndomba tànk rayisu ak muxaabaraat, mooy ki nga xam moo ci doon chef de renseignement bu Égypte bi. Xam nga tegaat fa keneen, nga xam lépp ci ay tappale, changé ministère des affaires étrangères bi, jaxase la ci carte gi, te lépp renseignement yëpp ñoom ñoo ci doon dara. Abdou Fatah Saay Saay moom tamit ku bon a bon la, te bisam dana ñëw. Waaye ku mel ne ñii, ñu mel ne ñii nii, Mamadou Ali Al-Husseini mi nga xam boo gisee solam gi day nuru solu jullit, te fekk du jëf jullit, ab jaasoos la bu bon a bon la, ab siihi la, waaye ku bon a bon la, koo xam ni moom daraam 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 légalu daal. Ndax atte woon nañ ko fi, condamné ko 5 at yoo xam tëjoon nañu ko, mooy cour militaire ba ci Liban moo ko 2012. Te la accusation yi ñu ko accusé kat mooy tentative di sàkku renseignement ci di ko jox Israël la. Waaw, gis nga ko, gis nga moo tax moom mu ngir li ko waral mooy xalaaxa yi ak rawaa bi di mu am yoo xam da ko lëkkale ak Israël, te loolu moom leer na. Waaw, loolu moom mooy leer, nga xam moom ku bon a bon la, ku ñàkk solo la, ku ñàkk tawfeex la. Ndax koo xam ne sax su boo sañoon rek julli yi mbëkkat di am seen diggante, nangam naam nangam naam, xam nga ci amul solo daal. Nii kii laa ku mel ni ñii lu dal jullit yi ñoo ko teg, te lii amoon na fi. Waaw, al murjifoon fi Madina, al murjifoon mooy ñii, al murjifoon fi Madina bu yàggoon mooy ñii rek. Waaw, lay na mente munaafiquna wala seen fi xuloo maradun wal murjifoon fi Madina mooy ñii rek, xeet yi mooy ñooñu. Ndax chaque jour rek l'islam li nga xam ne ni moom amu ko solution dëgg-dëgg, solution boo xam ne bu ñu mën a jàppale mooy naafiq. Xam nga bu dee yéefar moom ay mbiram leer naññi. Waaw, njambaraax moom njambaraax la tudd rek, njambaraax nag mooy naafiq, kenn mënta xam ban couleur ko jox, da nga naan lii dafa weex, lii xonq, lii ñuul, lii ñaaw naam naam. Bu dee yéefar moom xonq na coy, ñu xam ne yéefar la. Bu dee jullit moom weex na tàll, ñu xam ne daa weex. Waaye li ci diggante bi nag nga xam mooy mooy kii bi nag mooy masque lonk gi nag moom mooy problème bi. Masque nii moom mooy yéefar bi, lépp mi ngi noonu. Masque gi mooy jullit bi, masque lonk gi ci diggante nag mooy naafiq bi. Kooku kenn mënu koo xam noo koy foo ko jaar. L'islam jëf-jëf bu mas am rek daanaka naafiq yi ñoo koy teg, mooy ñu mel ne xeet nit ñi dañuy ñëw dugg sa biir, di wan ne kon naam naam, di sol solu jullit, di taxam moom bi ximaama al islamiyya, nga xam ne bu ñu kaalaw kaalaw jullit la ñuy kaal, waaye nag bu ñu jëfee jëf ji jëfi naafiq lay doon. Fu ñëw kii ñooñu nag gën a naqaree, ñooñu gën a naqaree xam. Ndax naafiq man xawma, man xamaguma nu ñu leen xàmmee, xamaguma de, man xamaguma naafiq moom, xamaguma benn téere bu ne naafiq nii lay mel. Téere bi nga xam ne da nga koy mën a kii, man laa ci ay siin nag yoo xam da nga ko ci xam, waaye nag war na la kat foo gisee rek balaa wax wala balaa jëf nga xam ne moom la moom, man xamaguma moom koy day jëf nga xam ne naafiq la. Waaw, waaye nag nga mën koo xool nii rek xam ne moom la, ndax moom bu julli jotee mën naa dem julli ci, amul problème. Waaye naafiq moom mooy moom lañu bëri. Waaw, yàlla na yàlla toroxal na ñoom ñëpp rek. Waaw, waaye inna munaafiqiina fi darkil asfali minan naar. Waaye ñoom Alxuraan waxoon ne basiri munaafiqiina bi anna lahum azaban aliiman allaziina yattaxizuuna kaafiriina awliyaa min duunil mu'miniin. Waaw, waaye nag ayabtaxuuna indahum izzata fa inna izzata lillaahi jamii'an. Loolu Alxuraan waxoon na jëm bu yàgg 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 yàgg, te loolu day leer ci ñoom, ndax ñoom li ko way ko ñu gis rek mu nga wéeru ci naafiq yi, mu nga wéeru ci ñoom. Allaziina yattaxizuuna kaafiriina awliyaa min duunil mu'miniin. Waaw, ayabtaxuuna indahum izzata fa inna izzata lillaahi jamii'an. Waaw, loolu mooy. Waaye bu ñu demee ba ci kanam, inna Allaaha jaami'ul munaafiqiina wal kaafiriina fii jahannama jamii'an. Waaw, ñun ñëpp fa la Yàlla dajal, ndax ñoom ñoo benn lañ rek.
Doo leen woon inna laa jaami'ul munaafiqiina wal muslimiina fi jannati na'iim. Déedéet, jaami'ul munaafiqiina wal kaafiriina fi jahannama. Ñëpp foofu la ñuy dajale boo liggéey, dañ xam lépp dëgg la. Ndax ñoom li ko waral mooy ñoom ñoo gën a yées. Bu dee yéefar moom mbiram leer nañ, waaye naafiq moom si ayab taxoon hindum xissa fa ina xissa laa jamii'an saay saay yu bani. Waaw, jaa ngoog gaa yaa nga tax ne publier yi. Ay mais léegi gis li ñu koy wax de, nee nañ ko Abu Ubayda am na victoire. Te bu dee yaa ngi adressé sa discours yooyu ngay wax rek di espionné. Waaw, kon nag léegi yow dajale sa mbooloo rek te bind sa nu mu tuddati, bind sa pacte rek. Waaw, te xaar sa dee nag ak ñëpp ñoo xam ñoo lay employé. Gis nga ñu bëree ba dañ jékki ni moom mi gis nii gars yi dañ ko meree tax naa mi ko jàpp yaakaar man day dund nii rek, dee naturel nii rek, force bu ñu ko jàppee nekk lu bon, ndax naar yi moom rey la deeyaale moom seen yoon nekku ci. Waaw, fi ni moom mii ñi ko mere bëri nañ de, moo nekk noonu ngeen gis borom kanam googu. Xam nga lii ak sol dara ak sol tus sol yi kii, xam nga gis nga alxarabiya ak alxadas ak yooyu ñoo ko daan introsé. Ginnaaw ngoon bu jot nga gis ñu koy laaj ci fi ni mu demee kii, ndax ñooñu ñoo Arabie Saoudite benn lañ, moo tax du ko defati de, ndax li ko waral ñu amatoo jàmm. Waaw, ñi la mere bëri nañ loolu, am na naar yoo xam ne pare nañ pour rey la deeyaale ñoom seen yoon nekku ci. Ah, Daaral Himma loolu ngeen gis noonu ba tey. Xam nga tey li am solo mooy Al Jazeera da doon teg waxi Biden. Xam nga Biden dafa doon wax, xam nga lépp pour bëgg a gañ opinion bi rek, waaye bi Abu Ubayda tàmbalee wax ñoo dagg waxi Biden sànni ci àll ba doomi xaraam bi. Xam nañ ay waxam tekkiwul dara, peesewul dara, mu naan dana rétablir bande Gaza, dañ ko tabaxaat ihaadu ihmar naam naam. Yow sa wàll jeex na, xaj sa kër sax mënutoo ci dara, yow jox dépasse sa wëratu la, ndax yéen ña nga woon yaay amir yaay seen maam, ñi fi dof rek la ci fi nekkee xaj maan daan defaraat Palestine. Yow loo mënati? Yow sa kër sax bu fi ab xomb kii mënutoo dara, yow torox nga ba laa yemi dini, yow kay dootoo nekk dara. Waaye waxam ne dañ ko dagg fële sànni ci àll ba, ndax waxam peesuwul dara, tous la peesuwul. Bàyyi na nag kanam gu ràpp ko, bu gisee muy dox na mel ne musu naan diw. Waaw, waa gataay bu xasaam gis nga mbir mi daal dafa li ma bëgg ñu ko jàngat sax dafa bëri. Man mi ngi noonu daal. Gis nga ñii ngeen gis vidéo yi nii, ñii bàyyeekuñ seen suuf dem gàddaay dem fenn de. Ñii ngeen gis nii ñu suul bii alxasadu asax bii, ñii ngeen gis nii bàyyeeguñ Gaza de dem fenn de, déedéet. Ñii ndax léeg-léeg nga ñu intéressé benn femme, benn jigéen boo xam ne nga gis muy am ab ëmbam jógee ci wet gi ci nord bi jëm ci sud ba, waaye bu ñu ko laajee day wane ne moom ñoom bu ñuy dee fii dañuy dee. Xam nga li ñoom ñi bari ñoo mën a am ndam ci li ñuy def mooy am beneen kuréel bu fa nekk buy opposé Hamas ci li ñuy def, waaye ñoom dañoo nekk benn, nga xam nañ ne xeex benn la. Xam nga alam hida gi nga xam moo fa am mooy li jafe, mooy li tax yi complet, mooy gisagu leen benn yoon bu ñu manifesté wane na wala benn jëpp bu fa nekk ci bande Gaza wane ne ko ñuy opposé Hamas ndax li ñuy def ñoo leen xañ li ñu nekk. Koo gis la day wane ne li ñu nekk dañ ci ànd. Léegi noonu mbir moom mooy li mat li gën a jaaxal ñii, ndax ñoom bu fekkoon loolu am na rek ñoom am nañu porox dool fa dooleel ñee ñu jàmmaarloo seen biir, waaye kenn déggugut wala mu gis Israël moo ko wane wala France 24 wala CNN wala naam naam mu ne kat waa bande Gaza ñoom seen biir ñooy xeex wala ñooy xuloo wala am na ñoo xam ne kat am nañoo kontaan li ñuy defa naam naam lii métti métti dañu ko àndandoo moom ko bu ñu jël seen ëmb dem dañu àndandoo jëm nen ba ci gis nga ñiy togg ay togg sax di leen jox sax bu ñuy dem sax dañuy gis ñu rang, waaye doo gis xeex, ku ne day ñëw kër kër nii waaye doo gis sax ñuy xeex. Muy mbir moo xam ne mbir mu xóot la. Waaye ñi ma gis nii ak doctrine bi ñu yor doon loo xam ne nii esegal ko yomb na lool, déedéet du yomb noonu de. Waaw ey dana war daal ay xeeti facteurs yu bëree bëree bëri nga jël di ko jàngat. Waaw, facteurs yu bëree bëri nga jël di ko jàngat, ndax première phase bi rek ci accord yi rek gis nga niñ ci doxalee lépp nag guerre médiatique da ci baax. Waaw, dañuy guerre médiatique, dañuy wane ne ñi gis ñii nii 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 koo gis mu taxaw fii rek ñàkk na loo xam ne mëntu ko amat, ñàkk na baay wala yaay wala mag wala rakk wala xarit wala nijaay wala doom wala soxna wala jëkkër. Waaye teewut ñoom nekkul ci ay yi ñu xalaat, ñoom loolu seen problème. Ñoom dañoo gëm ne fii suuf si al ardul muqaddasa la, al ardul muqaddasa. Waaw, al ardul muqaddasa yi nga xam ñoom fi lañ war a dee, gis nañ ne war nañu ko wecceeg dara. Te fii Sénégal am na fi ay barab yu sell yoo xam ne ña fa nekk ci biir Sénégal gi dama tudd nag, Su ma waxee da ngeen xam, am ñoo xam ne fii nii bu yàlla na yàlla yokk jàmm, waaye bu dara am nii dañuy gëm ne ñoom dañuy dee foofa. Waaw, détermination boobu nag bu ñu ñooñu nag bu ñu yaakaar ñoom ñoo ko am, am ñoo xam ne détermination boobu toll noonu, bu ñu leen daree dee foofu la ñu leen rey, fa la ñuy dee, fa la ñu leen suulee, seen yéen nekkut yooyu. Waaw, bu ñuy dee fa la ñuy dee. Waaw, am na góor goo xam ne am noddukat la woon, nga xam ne nangami at mi ngi nodd jàkka jooja, waaye bis day noddu, am na benn site bu koy dugal, bañ tojee jàkka jooja ëpp na 8 weer, waaye bis day dem noddu moom yoonam nekku ci. Bis day gëm daa war a noddi, góor goo xam ne war na am 70 yu teg, day dem di nodd taxaw ci kaw décombre yi. Waaw, taxaw ci kaw décombre yi di nodd, yoonam nekku ci, lu ko ci fekk fekk ko ci. Moo tax daal ñii ñu mat a ñaanal lañ, ay jàmbaar lañ yoo xam ne l'islam bu ñu doon def ay dellu ci ñoom di xool ci ñoom seen jàmbaar yi. Waaye nag xam nga koo xam ne yow say noonu ñi lay xeex, say mbokk di lay xeex, nga def li nga def, ndax seen mbokk nag ñoo leen gën a xeex. Xeex bu doonoon 100 80 ya seen mbokk leen ko teg. Égypte, Jordanie ñoo leen ko teg, ak Émirats ñi complot di leen yoole, di leen xañ ak lekk, di leen xañ ak naan, ba nga xam ne ñii yàlla rek moo leen dimbale. Yàlla mooy teg na yàlla moom ku dee moo rey, ku dunte moo la dundal. Waaw, loolu moom mooy leer. Waaye ñii li fi ñu jaar te fi ñu jaar bay dundaan nii lu jafe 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 la. Li ci nekk daal dafa bëri, waaye ful bi ma gis daal moom doonu wut ful boo xam ne nii xaare dàq na leen, wala ayu rek, wala tuyi wala àll lu dàqu leen de, déedéet. Ñii da leen rey ba jeex tàkk yi. Waaw, ndax ñoom ñaata lañ leen menacé te bon xafir mu bon moomu, nit ku bon koo nga xam ne day mel ne mënta jàkkaarloo xolam, nee na gis waa ñii di siibale wala ñu delluwaat seen kër yi, mënta jàkkaarloo, moo tax démissionnel xaj. Yow koy booy démissionnel, démissionnel. Man kii moo bon dëgg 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 dëgg, bon dëgg dëgg nag. Yahut ko may def nag, yahut cettt. Moo tax alxuraan bi ne la tajidanna ashadda naas adaawatan lillazina aamanu, ñu ne ko ñan la? Mën ay yahut. Wax na ko alxuraan bu ko wax yeex na te da ko wax giñ ko laam gi muy laam dafa wax li mu wax alxuraan da ko wax giñ ko ashadda adaawatan, te loolu moom seen jëf yi da ko wane. Ñi gën a tar ak noonoo ci ñi gëm yàlla, ñi nga xam ne ñu gën a mën a noonoo mooy yahud yi, ñoo gën a tar, te loolu dañ ko wane ci lépp lu mën a doon. Ay nit ñu bon lañu doon, seen xol yi dafa xat. Yàlla na yàlla toroxal ñun ñëpp rek, dañu xaj. Yàlla na yàlla toroxal toroxal ci gën a kawe ci toroxtaange. Waaw, torox leen torox ci gën a métti ci toroxtaange. Ey, ñii ay dañoo yées.
صل على محمد.
Wallaahi yàlla xam na boo lii sax li téere yi gaa yi bind ci ñoom nii ci seen jaar-jaar ak pexe yi ñu daan teg ak mbon mbon yi ñu daan def, li Alxuraan wax sa doon sëkk. Waaye diggante 18e siècle, 19e siècle, 20e siècle, 21e siècle yi rek mooy 400 at yi rek li ñu def da nga naan diire sax. Te nag foo fekk yahud yi def nag ay xeet luy nuru ay jullit ñoo xam dañuy sëgg sigi te duñu ay jullit ñoo ko ànd ak ñoom. Foo fekk ñu def loolu rek seen mbon rek ñoo ànd ak ñoom. Lu mel ay xeet Abdou Fada saay saay rek, ay benn saayit rek, ay benn Salmaan ak naam naam yooyu ñoo ko ànd ak ñoom. Waaw, ñooñu dong ñoo ko ànd ak ñoom, ndax ñoom ay étapette lañ. Waaw, yow koo xam yaa ngi xeex te yow xeex bi ñi moo def corps à corps, ni moo def face à face, yow daal doole jàmbur nga yaakaar, américain ànd ak ñoom. Waaye baax na, billahi dañ xam lépp dëgg la. Saay saay ba ne ñàkk personnalité, ñàkk personnalité. Waaw, Daara El Himma loolu ngeen gis noonu ba tey, nga xam Abu Ubayda moom mii doon koo xam ne nii Abu Ubayda Amir ibn Jarrah moom tudde woon boppam day am na ci moom jeexital. Ni muy sante ak ñi nga xamee ne moom lay delloo njukkal ñi mu seqaloon yi fi mooy xeex boobu yi nga xam dañoo àndandoo nag, àndandoo ci kàddu, ñoo àndandoo ci wax ak jëf, mooy Hizbullah ak peuple Liban bi nga xam daan nekkoon seen ginnaaw te nekk ay gor, ak mbokki seen mbokk yooyu nga xam ne ci république islamique bu Iran ak mu xaawam bi nekk Iraq ak Jordanie, ñenn ci Jordanie ñooñu xam ne ñoo waxoon ne moom las na wax dëkkum rek du ngeen dong yéen a ko ànd affaire dañu ko ànd yéen rek. Tey muy wax di ko mat sëkk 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 nag. Abu Ubayda bi ñaari yoon la Israël génn wane ne moom faat nañ ko, ak ñaari yoon la génn wane ne moom xam nañ fi mu ne, ak seen waaji noonu Muhammad Ali Hassini moomu nga xam moo génn naan uktub sam uktub wasiyataka woñ ma sam la ka di kàcc dem day borom baaraam yooyu. Ah, te moom mi xam nga bi guerre bi doo taal ba am 3 weer 4, Israël tegoon na ay daan ci képp koo xam ne appareil Abu Ubayda ma nga ca ci biir Israël, ba nga xam ne am na police boo xam ne nii benn laj na boo xam ne Xaw ma ni ñu leen tuddee woon noonu sax, ñoo xam ñoo lañ na taftis. Waaw, commission boo xam ne nii dañuy gëstoo yu mel noonu ak di xool appareil yi nga xam ne lenn ci Israël ci xeex bi, ku nekk sa appareil, bu dee góor mën laa tëj 3 weer, bu dee jigéen weer ak genn wàll. Yu bëri daal tegoon na fi ay daan yu bëree bëri yoo xam ne xaw ma ba mi ngi koy doxal ba tey. Waaye fi nii kii buñ sañoon moom te mi ngi nii di wax nii loolu du kii. Fi nii gis nga vidéo bi yi muy def nii mënuñoo fexe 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 ba xam fan la koy defee ak naka la ak kañ la. Waaye léegi nag ki comme xamuñ lii ñoom, est-ce que boo liggéey ñoom wàll gi, wàllu logistique yi, wàllu internet, wàllu nangam nangam, buñ ko bëggee jaay àddina bi dana jar marché ba perte nañ ko. Xam nga mbir mi dafa am wàllu économie lu ci laal loo xam ne yu bëree bëree bëri yoo xam Israël ay points yoo xam perte na ko. Ñoom fi ni pour ñu toogaat toogin mu jekk dana jafe ci ñoom lool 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 lool, dana jafe ci ñoom lool. Bëri réew yoo xam ne am na ay yoo xam ne yi ñu naan signé ñoom yoo xam dootuñu ko signé, ndax xam ne ñu wax dëgg, ndax dañ Amérique moo ànd na ñoom rek. Xam nga Amérique moom fekk Israël ma nga foofa rek, li mu am li mu bëgg ci moyen da koy am. Moo tax dañu àndandoo noonu, ku leen gis ni kii, waaye fekk ku leen seen intérêt ngay kii. Waaw, waaye Amérique li ko Arabie Saoudite jëriñ, Amérique léegi li ko Arabie Saoudite jëriñ sax Israël jëriñu ko. Waaye nag dañ ne bu bàyyee Israël noonu rek ba mu kii naa dañu am indépendance te day ñàkkandoo lépp, lépp lañ mujj daa ñàkkandoo ko. Moo tax day jël Israël nag di ko sañ, di ko senxal seen kaw. Waaw, waaye fi Israël li mu def nii addunaam tukki na. Te Abu Ubayda moom dafa xam lan mooy discours. Waaw, naasiyatu xitaab day mel naasiyatu xitaab ci la téye moom. Waaw, huwa aaxisu bi naasiyati xitaab, day mel xitaab daal fekkoon dafa am naqatal daal, day mel naqatal la jàpp. Discours am moo tax day def effet. Discours am jaasi la. Waaw, sayfun maslul. Waaw, sayfun maslul la. Discours bi dafa doon discours boo xam ne nii bu doy waar lay doon, ndax xam nga discours moom dafa doon discours boo xam ne xitaabul jawhari yi lay doon, boo xam ni bu day dal. Xam nga lépp lu aj ci discours rek da ko dafa xam temps bi. Moo tax bu dee wax rek ñoom dañuy bëgg a dee. Waaw, la innahu la qawlun faslun. Discours am moom Yàlla na Yàlla defal ndimbal rek. Hamas bëri lu ñuy wax ci ñoom, waaye dañuy ay jàmbaar yoo xam ne seen jàmbaar sa boo waxee ñoom dañu yaakaar naa fara ñoom képp yem ci, te am nañ droit na fara ñoom ba gis-gis walaat. Waaye dañuy ay jàmbaar yoo xam ni dañoo toroxal Israël, ndax Israël ay baadoolo lañ. Waaw, te Alxuraan waxoon na ne yow sallallahu alayhi wasallam walan tardaa anka yahuudu wala nasaara hattaa tattabi'a millatahum. Duñ d'accord yow mukk mukk mukk. Lan la wax? Waxul lam lan tardaa la wax. Feeg bàyyi woo si di fekk si leen, te ñun mu ñu bàyyi suñu diine moo duñ d'accord. Kon kay mooy nañ ci dem rek. Fi ni nii trêve bii nii dañ ko xottiwaat, ndax ñoom mënuñoo muñ waa bande Gaza dund am jàmm, mun loolu. Fan yii maa leen dugalal ngi la ñuy sàcc ay bidon gaz ak deqat ay garab ak garab yàgg yooyu nga xam ne nga daan kii, ngi ñu ko deqat di sàcc. Ay mbaam xuux lañ, ñu bon a bon lañ, dama xalaat sàcc ay potowaas sax bu ñu ko sàcc. Wallahi ñii dañoo yées a yées sàcc, loo gis dañ ko sàcc. Lépp loo xam ne nii ay mbànd ndox yi nekk bu kër yeeg yëri ñi weer ak bu ñu sàcc dara. Ñii dañoo ay nit ñu suufe lañ, asfala saafi lañ, ñoo gën suufe loolu. Waaw, fi direct asfali, fi direct asfali ci lépp rek, tous les niveaux, fi direct asfal lu gën lépp la gën suufe ci lañ nekk. Ñu bona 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 bon lañ. Waaw, boo gisee seen i jëfin léeg-léeg nga di ko wax nit ñi sax ñu yaakaar ne da ngay xoromal ak yooyu, te fekk xalaas. Waaw, dañoo ñàkk fayda, ñàkk personnalité ba nga xam ni xam nga magum jëm moo xam ne am nga 33 ans wala 40 ans, 40 ans di uusu, di dëkk ay uusu, ay xafaasaat, ay xafaasaat yoo xam triki ñoo leen ko jox triki. Xafaasaat mooy ay couche yoo xam ne bu dee couche xale yi ay 30 la, couche 30 wala couche 2, waaye seen couche yi ba dama ay bu ma ko wax daal ngir bu ñoom bu ñu nekkee ci seen biir affaire yi ñu tuddati seen biir salle de combat yi, bu lépp lu fa ñu ko defee, ndax xam nga ñu julliwuñ. Koo xam ne wóoroo wóori woo defoo dara, yow julli woo defoo dara, boo waree dara boole ci lépp, xam nga ñoom ay baadoolo lañ. Xalaas, Israël ay baadoolo lañ, Yàlla xam ne loolu. Seen xale seen xol yi dara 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 xëju ci. Waaw, seen tëtëtë xatama Allaahu alaa quluubihim wa alaa sam'ihim wa alaa absaarihim xisaawa. Xam nga xisaawa boobu nekk seen xol yi nag moo tax ñoom lépp dara lu baax doo mënut dugg seen xol yi, dara dara xamuñ dara. Waaw, balhum adall in hum illaa kal an'aam, waaye balhum adall, dañoo doon ñu yées a yées a yées. Waaw, Alxuraan wax ma xala xasami waxal bii wajaan xanaa bi si xisaawatan fa waaw fa man yahdi min ba'dillah fa man yahdi, ñu kenn mënu leen a génne. Moo tax ngeen xalaat, ngeen war a xalaat Israël ay baadoo lañ, ay nit ñu suufe lañ fi direct asfal ci lépp, ci tous les moyens. Ah, Bépp niveau rek tëdd rek asfal ñun ñoo yées a yées. Yeey, naa yemale foofu rek.
Maa leen siyaaraat bu baax, alhamdulilah, di rafetlu seen taxawaay bu baax. Soo ba tey maa leen di siifur ngeen di doxal rek, ndeysaan. Waaye tey man dama am yëg-yëg bu sori lool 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 lool, daanaka fi nii sax moom topp kii moo tax may wax. Sëñ Abdou Lahad, sëñ Moxtaar ak gaa yëpp rek ñu leen di siyaar. Sëriñ Cuun, waaw, sëñ Bàcc Jóob, ñuy siyaar ñëpp rek, ndeysaan. Muy jamono joo xam ne moom wax yàlla ay moment yoo xam ne moment historique la, yoo xam ni yaakaar naa li ci nekk ay jàngat daanaka wa man boo doon jàng ëpp na waxtu. Xam nga, gis nga Hamas moom dana war daal, dañoo mën ay mbir daal, dañoo xam lan mooy affaire bi daal, timing bi daal, dañoo xam lan li xew daal, dañu ko xam dëgg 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 dëgg. Fii nii bi guerre bi doo tàmbali, ñu wane ne bi guerre bi njëkk doo tàmbali, ñu wane ne ñoom liñ génne sax ci ay combattants lu néew lañ. Waaye nag niñ ko plané mooy noo xam ne dañuy sonal Israël, te Israël moom li muy génne day xamul ni ñuy guerre. Hamas fi ni boobu jël bu njëkk ga njëkk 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 lañ génnoon 5000 dong la woon. Waaw, 5000 nga xam waa 25,000 yoo xam ne dañ leen réservé woon. Te li ma gëm sax li génnoon jamono ji amatul lool, yu néew néew lañ. Waaye bu ngeen di gis ñi ñuy wax Hamas dëgg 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 dëgg, ay nit ñu mat nit lañ, ay nit ñu ponk la ñuy doon, ñun ñoo xam ne dañuy mat sëkk nit. Maa ngi leen ko wax ne leen fi nii nii ñoom ca njëlbeen nga lañ doon génne ci bagage, fañ ko denc sax xamuñ ko. Waaye fi ni boo gisee ni ñuy organiser seen yëf, ci nga xam ne ñii, xool yàlla, li méthode bi ñuy doxalee, méthode boobu xel ja ak gut, ndax doy na waar lool daal. Wax dëgg yàlla, sama yëg-yëg daa sori lool tey, sama yëg-yëg sori na lool lool lool, mën ma ko wax sax, daanaka damay dugal rek. Ndax li ko war a mooy point yi nga war a mën a jàngat ci fii ci wàllu góojël ci ma dem lu bëri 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 bëri. Waaw, ndax Israël fi nii nii doonu ñoo xam sax ñu xam lan mooy couleur la. Fi nii li gën a xët seen xol lii ci la bokk. Waaw, seen xol li ko gën a xët lii ci la bokk mooy lii am nii. Ndax lii am nii, ñu ngi si jàmm ji gis niñ leen toroxalee te mënuñ ci dara, loolu duñ ko mën a bàyyi. Ndax yahut xamul loolu, yahut moom seen xol daa xat, xoox sumb sax, xoox dim sax ci dafa xat lool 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 lool. Waaw, te fi nii nii lii moom bu kenn yaakaar na ñoom dañ koy bàyyi noonu te duñ ko xët. Ñoom Israël xamuñ loi, xamuñ kóllëre, xamuñ misa, xamuñ dara. Waaw, ay trêve ak li ma doon dañ koy xëtt, ñoom xamuñ loolu ñoom, ndax te du teef ci ñoom nag, bind la ci ñoom. Waaw, loolu moom lu leer la. Waaye xam nga Hamas ñoo wane ay mbir yu bëree bëri yoo xam ne ñu ko wutee nit ñi doxal ci àddina bi ñu ko wutee. Ndax dégg ñu ne la seeni kilifa yi daw nañ dem fenn làqatu ji fa, nga dégg ñu ne kilifa Hamas moo daw làqatu ji foofee, wala nga dégg ñu ne ñoom ñii waa Palestine ñoo def ay kowaa def di làqatu ji benn réew, kenn déggut loolu. Waaw, coow yi bëri kay, ay maa ngi dégg ñeen ñi naan dañoo teel delluwaat, ñooñu ñoom dañoo lijjanti loolu. Koo xam ne bi guerre bi gën a métti, ñuy gën a rey ay massacre, di seen def seen sut teew di yow ngay nekk nga nekk fa mu leer mën ngaa dund te mën ngaa dee tey. Waaye xam nga dafa am xaqida bu nekk ñoom boo xam ni bu rëy rëy la, mooy ñoom dañoo gëm ne ñoom jihaad lañ nekk, te dañoo gëm ne jihaad koo def dee nekk saxit, loolu rëy la. Moo tax mbir mi doon ay tomb yu bëree bëree bëri yoo xam ne nii, ah, yéem na lu yéeme daal la. Boo xalaat ni naan ay doomu aadama nii sax day ndaw, da nga yaakaar sax dañ waaye man li ma mën a wax sax mënu ma ko wax daal, ndax yëg-yëg ma ci am daa sori lool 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 lool. Donte xam naa ñi ko seqal doonu ñuy mën a fas ñu ñuy fasantee kóllëre, ndax baatu kóllëre xamuñ lan la. Seen xol daa xat, doon ñoo ay warkat lañ, naka jekk ay warkat lañ mas a doon, doon ñoo xam ñoom ay baadoolo lañ mas a doon, doon ñoo xam ne ñu bon lañ mas a doon, lépp loo xam ne ak yées la naka jekk loolu lañ mas a doon, ay mbaam xuux lañ, ñu bon a bon lañ xaraam yi. Wax ci ñoom mënoo seede ñoom lenn loo xam ne lu xaw a lu ñuy xaw a li ñuy wax jikko lii tax nit ñi am doon nañu ko baax moom mënoo ko seede ci ñoom. Waaye Hamas war nañ ay capacité, war nañ ay noble, wane nañ ñoom ay nit ñu am xam-xam lan mooy àdduna lañ. Waaw, niveau boo jël rek mën nga caa jàngat lu bëree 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 bëri. Waaw, ndax négociation yi ni ko doxalee dafa doon doxalin boo xam ne dafa yéeme lool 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 lool. Waaw, ndax espace boobu ñu nekk da espace boo xam ne nii fekkoon fee Hizbullah nekk la sax, nga xam ne mën ngaa jaar fee génn jaar fee, waaye day am Mahbour Rafa Égypte nekk fee, bu ñu waxee ñuy saay-saay saytaane ba day am fata saay-saay, nga xam ne leen dal lépp bu dee 100 la, 78 daanaka Égypte mën na ko teg. Ndax Hamas li ñu dund lépp lépp bu dee Israël dong leen ko teg, déedéet, seen i mbokk dong li ëpp boo xaajoon ñetti xaaj, ñaari solution moom seen mbokk leen ko teg. Ndax Mahbour Rafa ngi fi, Jordanie, ndax xam nga Jordanie yi defoon na ci ay combat yu bëri bëri, dañuy dem di xeexi.
Waaye seen autorités yi ñoo leen kar ca frontière yi, daanaka kenn du fa dugg. Xam nga muy lu bëree bëri, ay mbir yu bëri, waaye teewul ñoom Hamas moom discours yi ñuy discours moom discours yu responsable la ñuy discours. Man daal xam naa ne tey jii moom am naa yëg-yëg yu sore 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 sax ci mbir bi xew, ci ay tomb yu bëree bëree bëri yoo xam ni ay jàmbaar dëgg dëgg, maaleykum salaam, ay jàmbaar dëgg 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 daal boo ko bëggee xam ñoom daal ñoom ñoo ay jàmbaar wax dëgg Yàlla.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Daara Alima maa leen nuyu di leen ziar bu baax, alhamdulilah. Ci tey jii nga xam ni mooy altine, doon 20 fan ci weeru janvier, doon 19 fan ci weeru rajab, di ci ndey koor. Yi ziar ñëpp rek, alhamdulilah, di baalax ñëpp rek, ak bépp barab boo xam ne rek ñun ñoo fay dugal lii ñu dugal, di jégalu rek. Xam naa ne moom Sénégalais moom ñu am patient lool te mën a muñ. Am na ñoo xam moom xam naa danañ ne moom lakkale naa lool, ndax audio yu bëri yeeg vidéo yu bëri yeeg di diisal téléphone yi, vidéo batterie yi, di jeexal connexion yi, waaye ñu ngi koy tub jégalu rek. Xam ne moom in uridu illa al islah mastanatu incha allah wa ma tawfiqi illa billah. Di ziar bu baax rek ak lii bëri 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 ñu koy dugal te fekk duñ ko leeral, moo tax ñu jël traduire boobu di ko traduire rek ngir ñaari langue yi moom Sénégal yu bëree bëri xam nañ ci lu bëri daal. Ba li ëpp solo ku ci xool da nga ci xam as tuut ci ñi mu intéressé. Ñi siyaar ñëpp rek, alhamdulilah. Muy ñu koy traduire noonu léeg-léeg bu fekkee yoon ci barab boo xam ne Yàlla def na mënuñoo wax, dugal moom yomb na lool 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 sax. Bu njëkk jafe woon na, waaye temps yi dugal li moom yomb na lool. Waaw, te am na ñoo xam ne tamit texte yi da leen di intéressé. Bëri na ñoo xam ne dañoo wax ne texte yi nañ leen ko dugalal. Am ñoo xam tamit dañuy bëgg ñu defandoon lépp audio, def ko benn audio rek taqale ko noonu, ndax seen jot du leen ko may di seetaan ay texte yooyu. Waaye nag mbir mi daal mi ngi noonu rek, waaye dañuy bëgg lu ñuy wax rek, bu fekkee Yàlla def na ñu am texte ba, ñu ne leen texte baa ngi nii, ndax na nga koy leeralee texte boo xam da nga jël dal ci kawam, doo ko mën a jàngat ni ko war a jàngat, da nga jël rek dal ci kawam noonu. Am ñoo xam buñ ko gisee ñoom ñoo la ci ëppoon xam-xam foofu, dañ ci gën a mën a déggee wala jàngatee ci loo xam ëpp la ci jàngate woon. Loolu rek la moo tax ñu bu ñuy wax ay kii ay audio moom dañuy indi dañ benn gi rek, mooy indi texte ba noppi na door a jàngat. Ka nga xam ne moom dégg na audio ya yem ca, ka nga xam taxi bi moom moo gën a arrangé mu jàpp ci loola. Ñuy siyaar ñëpp rek. Waaw, xam nga njiitu Ansaar la al yamaniya muy Houthi yi te nekk ci Yaman, kii nga xam ne nii mooy seen kilifa di Abdul Malik Badruddin al Houthi yi. Xam nga ñoom seen système bi dafa xaw a niroo tuuti nag ak système Iran bi, ndax Iran day am xaayidu sawra nga xam day nekk fi. Ñoom nag ñoo Iran dañoo xaw a niroo tuuti ay doxin, ndax ni nga xamee ne njiitu Ansaar la bi ci Yaman moom moo jiite Ansaar la bi, waaye nag am nañ président, am nañ premier ministre, am nañ ay ministre ñoo xam ne nii Mahdi Moussad mooy président ba ci ñoom. Mahdi Moussad mooy président ba, am na premier ministre, am nañ lépp yoo xam ne ak ñi leen reconnaître. Moom mii nag moo jiite Ansaar la bi. Ni nga xamee ne Iran am na président nekk Masoud Pezeshkian, am xaydu sawara muy Ali Khamenei yi, ñoom dañoo xaw a nuroo loolu, waaye kii nag mooy ëpp doole, ndax kee nekk président ba kii moo ëpp doole. Moo tax daanaka Sayyidul Xayid sax lañ koy wax moom. Waaw, moom na xam nga ab taxawaayam ñoom Yaman ci lii nga xam ne moo xew diggante Palestine ak Israël, yaakaar naa ne kenn umput kenn. Mer Rouge bii nga xam ne lañ fa def umput kenn, ndax mer Rouge day foo xam ne fu stratégie la ci koom-koom àddina bi ak jokkookaay yi yooyu, ndax ay kaabal yu bëree bëri ci wàllu internet dafa jaar, te ñoom wane woon nañ seen capacité, wane nañ mën koo déstabiliser, mën nañ koo yàqate, te loolu boobaa automatiquement rek nee nañ daanaka buñ ko yàqoon benn waxtu bi rek ay nangami multi milliards dañ ko ñàkk, ay milliards yu bëree bëree bëri àddina bi dañ ko ñàkk, te mën naa indi désordre boo xam ne nii mëneesu a xam fu mu yem, te ñoom am nañ capacité mën fa àgg. Kon loolu lépp doon ay mbir yoo xam ne nii dañoo lancé woon loolu rek ñoom Yaman yi ci mer Rouge muy Bahru Ahmar. Depuis bi guerre bi tàmbalee ba tey ñoom dinañ leen tax dugg ci yëf yi mooy Israël dafa jégg ligne rouge, dafa jéggi ligne rouge, moo tax moo leen dugal ci guerre bi. Ndax bi mu bombardé hôpital Mohammadani yi, bi mu bombardé hôpital Mohammadani yi, ñoo xam ne kat lii moom ligne rouge la, alxatul ahmar moom
Jéggi na ko. Ñu xam ne nag jóg jot na, ñu xam ne kat lii wàllu humanité, wàllu mbokk, wàllu lislaam, jóg dafa jot sëkk. Moo tax ñoom ñu jóg. Lépp dana feeñ ci texte yi nga xam ne moom wax na ci. Day wax ji bëri nag, xam nga traduire ci lii moom day jël waxtu, waaye li am solo rek mooy seen taxawaay ñoom Yaman, Yamanul iman wal xikma, ñoom sax loolu lañ koy wax, muy dëkk boo xam ne histoire am lépp ak bañ la. Waaw, lépp ak bañ la. Dëkk boo xam ne nii bu ngeen di xool ci tuufaanu Aqsa, tuufaan bu njëkk ba bu bi nga xam amoon na ci jamono yonent Yàlla noo, yaakaar naa ne gaalu Noox googee ca Sanaa la teere woon. Waaw, ca Sanaa ci la teere woon. Waaw, ngeen dégg muy ñu toog ko Sanaa, muy capital Yaman, muy dëkk boo xam ne nii lépp loo xam ne civilisation la dafaa yàgg lool. Xeeti tabax yi ñuy naaw ci àddina feneen, boo demee Yaman danga fekk mu doon loo xam ni ba tey ma nga fa, lu doon lu yàgg yàgg yàgg. Civilisation kenn du leen ko jàngal, ay am ay taarix yu rëy rëy rëy, am ay jaar-jaar. Boo waxee Yaman da nga tudd Syrie, tudd xeeti yooyu, lépp loo xam ne ay jaar-jaar la ci lislaam ji la gën a rëy. Boo dee xool daanaka 80% yi ci jeexit lislaam yi ak jaar-jaar yi ñu nettali foofu lay jógee. Waaw, kenn mënut nettali lislaam lu rëy rëy te tuddoo Yaman, tudd Syrie, ndax mooy saam ak ruq yooyu. Kon loolu léegi moom jaajaa bu rëy la. Naka jëkk nag dëkk bañkat la moom, naka jëkk dëkk ay bañkat la ñuy doon, ñoo xam ne moom dañuy bañ ba tëdd suuf. Loolu moom dana waar. Kon ki nga xam mooy seen njiit nag nekk Ab Abdul Malik Badruddin Al-Houthi yi, ay kàddoom nag mi ngi ko tàmbalee ci victoire bi nga xam ne nii victoire historique la, al intisar at taarixi yi li shaab al palestini wa mujahidi fi Gaza, muy victoire historique boo xam ne nii peuple palestinien am na ko. Peuple palestinien bi nag seen victoire boobu nga xam ni am nañ ko ci agression yi xam Israël koy def, victoire la boo xam ne intisaarum taarixi yi wa azim, mooy victoire bu historique la boo xam bu réere la. Waaw, loolu moom mooy leer. Waaw, moo tax nee na ñuy félicité peuple palestinien bi. Waaw, nee na ñuy félicité peuple palestinien bi ak mboolem seen ni ñu composé woo, ñëpp ni wax composé woo nañ ko rek, nu mën a doon, moo xam ci biir réew ma la ak ci bitim réew la. Rawatina nag ñi nga xam ne ni ñooy jihaadkat yi nga xam ñoo ne ci fasaayil yi, mooy section yi muxaawama bi, nga xam ñoo joxe seen bopp ba ndam lu màgg lii lu rëy lii am, muy ndam loo xam ne am nañ ko ñoom fasaayil yi, boo xam ni faction yi Palestine yi ñoo ko def ci seen diggante ci Gaza. Waaw, muy lu am solo am solo loo xam ne ak patient bi nga xam am nañ ko, ak sacrifice bi nga xam def nañ ko, mooy sabruhum wa tadhiyatuhum, boo xam yëpp def nañ ko ba nga xam ni moo am victoire bu mag bii. Waaw, ba waaw, victoire bu mag bi mën a am. Waaw, malgré nag capacité bi nga xam ne nii capacité la boo xam ne nii daa limité ba noppi doon boo xam ne nii dañ koo teg pour mën a gaw Palestine. Loolu lépp taxul teewul moom ñoom def nañ li ñu war def. Neen victoire bu mag bi nag, malgré nag léegi li nga xam ne nii mooy faagaagal bi nga xam ne faagaagal complètement la bande de Gaza ak agression bu yaatu bi nga xam ne Israël def na ko, ànd ko Amérique, ak circonstances yoo xam ne compliqué compliqué la. Waaw, ak xiifal goo xam xiifal gu méttee métti la, teewul na ñoom def nañ li ñu war a def. Waaw, ndax mu xaawama bi kat ci Gaza jiital na am mbooloo mooy certain nombre ci ay dirigeants ñoo xam ne ñàkk na seen bakkan, te ka ci jiitu nekk Ismaël Haniya. Waaye loolu lépp taxul nag ñu mën leen a dammute. Waaw, ñun dañoo des rek ci muxaawama bi di jàppante defante. Kon loolu lépp doon loo xam ne am solo la, ndax muxaawama boobu yi nga xam ne ci bande Gaza, nga xam ñoom ñoo nekk ci bande Gaza, fent nañ ci xeeti tactique ci wàllu militaire ba mën a àgg jëfandikoo sa arme blanche. Waaw, nga xam ne ñoom indi nañ benn inspiration boo xam ne nii ci génération yi ñëw wan leen ko. Loolu lépp doon lu am. Te it muxaawama bi day resté fermement ci position yi nga xam ci la nekk ci wàllu politique. Waaw, Waaw, moom loolu moom du kii du. Waaw, te it amul benn pression boo xam ne nii wala ay tentative yoo xam ne def nañ ko pour mën koo échapper ci li mu nekk. Déedéet, génn ko ci li mu nekk mënut nekk, wala ay chantage, dara dara, ay tentative chantage lu mu mën a doon yoo xam ne jox nañ ko ñoom noonu yooyu yi, te lépp dafa échec. Kon loolu lépp jaar na fi. Abdou Malik Badruddin al-Houthi yi indi ko. Moom Abdou Malik Badruddin tamit nee na victoire bii nga xam ne nii am nañ ko ci domaine bii nga xam ne nii moom confrontation la ci niveau bu mag a mag a mag bu avancé avancé ànd ko noonu yi nga xam moo reflété constance bi nga xam ne nii israéliens yi moo leen indi ci échec boobu. Waaw, Abdou Malik Badruddin nee na démb bis la boo xam ne di victoire Palestine la. Waaw, victoire bu leer nañ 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 nañ. Waaw, nekkoon na bis boo xam ne bu am importance la. Waaw, boo xam ne nii ci histoire conflit bi nga xam am nañ ko digganteeg waa Israël, te it mu xaawam bi am ci victoire bu mag a mag a mag boo xam ne kenn nattaleetu ko. Waaw, kon loolu moom doon leer a leer leer. Waaw, ndax front yi nga xam ne ñooy front yi soutien ñi continuer seen position, tey formé nañ benn mandarga boo xam ne nii bu am importance boo xam ne nii séparé na lu bëree bëree bëri bëri ci historique conflit bi ak Israël, ndax Israël xam na loolu. Waaw, Iran nag moom, Iran ji moom day resté jàpp ci fa mu jàppoon mooy soutien mu xaawam bi, malgré nag pression yi nga xam ne ñu ngi koy teg, waaye teewul moo dafa des foofu. Waaw, ndax front yi nga xam ne ñooy soutien yi mel Yaman, waaw, seen ndax ñoom ñi nga xam ne jëppatu isnaad bi nga xam ne ñooy Yaman ak yooyu def nañ seen ñoom ñooñu noonu joxe nañ daal seen wërteef boo xam ne bu sell sell ak seen responsabilité boo xam ne ci wàllu diine la. Waaw, ñoom daal joxe nañ li war a def lépp lépp ci responsabilité mat sëkk daal, ñoom waa Yaman googu yi. Moo tax nag ñoom seen position ci wàllu dimbale Palestine, waaw, du caa ngi ci wàllu sentiment ak yooyu rek doon, déedéet. Waaw, te amul limité, amul sentiment yooyu, ñoom kay dañ koy dimbale rek ak na ci niveau boo xam ne nii ci wàllu jëf lay doon, boo xam ne ci mboolem domaine bu ko laaj rek dañu ko def incha Allah. Ñoom waa Yaman wax nañ loolu, ndax nee seen position bi nga xam moo lañ am di ko exprimer ci population bu Yaman bi, bu Palestine bi, loolu officiel la. Waaw, te it loo xam ne nii Amérique mënu ci réussir. Waaw, Amérique mënut a fexe ba wëlbati leen ci position bi nga xam ne waa Yaman ci lañ nekk, ak nag pression bu mu mën a indi, agression bu mën a indi, du leen ci wëlbati mukk mukk mukk. Moom Abdou Malik Badruddin na ñun waa Houthi yoon ñuy préparé doon nekkoon nañ doon préparé daal bëgg a équipé daal wala préparé contingent boo xam ne nii ay téeméeri téeméeri junni ci ay jihadis yoo xam ne dañu leen bëgg a yóbbu foofee ci peuple palestinien bi. Waaye nag wàllu géographie moo tax loo mënti nekk moo ñu empêché daal. Waaw, ba tax loo mënti nekk, waaye nag ñiy coordonné wu ak axe résistance bi pour mën a def dara daal. Waaye ñoom pare woon nañ pour yóbbu ay téeméeri téeméeri junni ci ay combattant pour ñoom jàppale, waaye nag comme ñoom taqalawuñ loolu du mën a nekk. Waaw, waaye nag loolu moom, waaye ni teewul nag suñu opération yi nga xam moom la ñu doon def di intervenir bu baax a baax ci Israël. La koy waral nag mooy Israël dafa jéggi lu ñu rus, dafa jéggi lu ñu rus. Israël dafa jéggi lu ñu rus ndax wiisi gu mu wiise hôpital Mahamadani yi moo tax nag ñu ne daba ciifee te waajuñ ko. Loolu moo tax ndax américains yi ji moom envoyé nañ ay message yoo xam ne menacé la, di menacé yooyu ci wàllu wiise goo xam ñu ngi koy wiise Umu Rasaas ak, waaye ñun dañuy wéy ci liñ nekk rek suñu opération te sax ci liñ nekk rek suñu position boo xam ne fermé la, boo xam ne dañ koo tëj complètement. Suñu position moom dañ koo tëj, ne ci rek, ne ci li ñu ne ñun moom duñ ci daj, duñ daw, duñ daay. Kon loolu lépp ñoom yemoon wax nañ ko, ndax ñun deuxième état bi duggoon nañ ci pour mën a jàppale opération ci wàllu géej gi, mooy opération navale bi nga xam ne doon nañ ko def ci géej gi. Nga xam loolu nag addina bépp gis nañ ko. Waaw, opération boobu moom opération bu surprise la, indi na Surprise boo xam ne nii Israël xam na ko, àddina bépp xam nañ ko. Indi na njàqare tamit boo xam ne nii, inquiétude boo xam ne nii américains yi am nañ ko. Kon loolu lépp Abdou Malik Badruddin Al-Houthi wax na ko. Nee na américains yi jëmam renforcé nañ renforcement yu am solo solo ci ay missiles yu am solo am solo ci mer Rouge bi ngir aar bateau Israël yi ginnaaw suñu opération yooyu nga xam ñu ko amal, nga xam ne nii day continuer, waaye nag ñu mënuñ ci dara. Waaw, Abdou Malik Badruddin loolu lépp wax na ko ci biir kii bi mu wax. Waaw, nee na moo tax ñun ñoo mujj tuxoo ci développé nag ay missile ak ay drone ak yooyu. Waaw, développement bi ñu waroon am ci missile yi domaine yooyu, jëfandikoo ba yoon nag ay missile balistique nag, waaw, ngir objectif yi nga xam ñoo am ci géej gi. Ah, loolu nag mooy li nga xam moo bett noonu yi, ñoom ennemis yooyu nga xam ne ñun ñu bon bon lañ te yées. Waaw, ndax américains yi jëmam échec nañ ci aar bateau Israël yi, boole tamit li moo li nga xam mooy navigation bi ci bu Israël bi tamit am na ay jafe-jafe, waaw, ci mer Rouge bi. Loolu moo tax nañu ñoom paralysé ci port Ila. Port Ila dafa am paralysé ndax mënu fa def dara dara dara. Waaw, port Ila, ndax Amérique jëm jëfandikoo na ay ngànnaay yoo xam ne yu bees tàq la. Waaw, Amérique jëfandikoo am ngànnaay yoo xam ne yu avancé la, waaw, pour mën a cibler Yaman. Waaw, waaye loolu lépp bu ko defee daa échec. Waaw, te it ñun dañuy continuer ci liñ nekkoon, duñ dañ mukk mukk di jàppale Palestine. Waaw, loolu ñu nekkoon daal ci lañ nekk ba tey. Waaw, loolu doon loo xam ni mooy texte yooyu ma dugaloon noonu, dafa yéene woon ko xaw a cof rek, waaye nag comme def na defaloon traduire bi, kon nga delluwaat ci loolu incha Allah. Waaye li war ñu koy wax ne mooy ñoom seen taxawaay ci mbir mi daal doon loo xam ni kenn du ko nattaleeti. Yàlla na Yàlla defal tawfeex ñoom waa Yaman. Loolu damaa cof dara ci wax ji rek indi, waaye des na lu bëree bëree bëri incha Allah.